Maa woote woon réunion famille. Tàmm ngeen nag saay bu may wax rek mu am ku ma dog, waaye bàyyi leen ba mu wax ba pare, kuy wax mu dog wax.
Waaw, mais père, xam nga man lan laa bëgg nga understand. Yaa ngi noonu ah.
Waaw, su may wax bu ma kenn dog ba ma pare, kuy dugal sa grain de sel nga daal di ko siy dugal wala say nécessaire. Waaw, damaa toog fii di seetaan télé, ma gis ndaw su rafet rafet lool nag, comme ne ku ko gis sax da ngay saalit. Si waxi nit mu ne ma ndaw soosu da doon wax ne xar ren day manqué. Sëgëm nag li mu mënoon mënatuma ko, li mënta ñàkk ba mënta ñàkk mooy xar, dinaa ko jënd indi leen ko ci kër gi. Waaye à part loolu sama yoon nekkul ci. Keneen ku am looy def nga def ko ci kër gi. Bu mën a def sa participation la nga ko dugal ci biir kër gi. Ñëpp nag bàyyiwuma kenn, ñëpp laa si boole, ñu liggéey ak ñu liggéeyul, ñuy waaj a liggéey, ñoom ñëpp laa si boole yemale. Comme dëkk bi lépp a cher te tàmm nañu nag su événement jotee rek yëpp a yokk, ku ne yokk. Ismaïla, waa si yokk bi xanaa Rizla bokk na si ñuy yokk wala xamoo si dara? War nga si xam dara de. Maa ngi leen wax tàmmalee nag poobar, soble, pomme de terre, saf-safal yooyu dama si dégager sama responsabilité. Yéen ñii nga xamante ne yéen nekk si kër gi, ku si mën a def sa participation nga def ko ci, waaye man xar laa séq ak yéen.
Pa, sama xarit, moom sànq ba léegi nag dégg naa la ngeen naan ay kii. Pa, lu nga wax yëpp dëgg la. Dund bi dafa cher. Moom bazin nga may jëndal, daal la jaruma koy kase sax jasneer.
Fatou, man sama yaay laa la tuddee, waaye ren da ngay redoubler de. Waaw waaw, gis nga li nga soloon daaw, moo xam yëre korité bi mbaa tabaski bi, yow daal xool si benn rek nga sol ko. Bu dee nag da ngay sikki sàkk pour nit ñi xàmmee ko, nga yóbbu ko fële si rue 31, xattaa ngi foofu mbaa Colette ñu cuubal la ko. Waa.
Waaw, mais père, man xoolal li nga wax yëpp, man lenn rek moo ma ci intéressé. Yaa ngi understand? Xam nga mooy lan? Wàllum xar mi. Gis nga paa yu nekk si koñ bi dañoo yor jikko bu bon. Chaque année tabaski ku nekk génnee sa xar di def soi-disant sang, alors que du loolu, dañuy concurrence xar. Yaa ngi noonu? Comme que dem nga nag ba laal wàllum xar, xanaa nag di nga jënd lu ko jar. Ñun laadum lañ bëgg, su nekkul laadum duñ ko laal. Yaa ngi dégg lu booy di wax, fattal ma foofu. Yaa ngi understand wax jooju?
Kon baax na li ma wax.
Père, pareegu ma, may ma ba ma daaneel. Ba ma mba ba ma mbasa mbasa. Yaa ngi dégg, nga soog a jël kàddu. Démocratie tamit, xanaa woote woo ko fi.
Kon waxal.
Ah, xar bu ndaw nag soo ko fi jëndee, man du ma ko laal, xanaa nga jox ko sa waajooju.
Babacar, jugul sa poos moo tax ngay wax. Gis nga ku la xool ak ni nga toogee yàgg sa bët guri gi mel ne paxum jaan, Nga xam ne kaña yi dañ koo matt ba mu jeex. Bu la neexee nga wax ko, waaye amoo jom. Boo doon beneen doom mbaa nga doon keneen, duma am situation bi ma nekk te génnewoo ma si. Yow heure bi waroon na la fekk nga jëndal ma xar ne ma papa sa xar a ngi nii, waaye defoo ko. Ñenn ñi di jaay ne dañuy liggéey, ah, yu kenn xamul te lañu mat defuñu ko. Ah, science élevée. Comment ñu doxi ko.
Père, pour info, lii xotteeku leen la tudd. Sa jamono nag xamoo leen ko nag. Ay patte d'éléphant ngeen daan maye yu kenn xamul.
Fatou, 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 temps gisatuma sa statut. La moo xew? Yoratoo crédit, mais mën naa la jëndal.
Am naa connexion. Su ma soxlaa connexion di yaa ma koy jëndal.
Fatou, li ma wax c'est pas méchant, c'est juste que gisatuma sa statut te man maay sa cousin, am yoo xam ne maa la ko war a defaral.
Pourtant am naa connexion bu doy de. Je voulais pas te vexer, baal ma. Mais dis-moi, dégg naa léegi nga naan que bu ma amee problème danga ma koy defal. Su ma amee soxla di nga ma ko fajal.
Bien sûr.
Waaw, wuy ma. Xanaa moo gën.
Non.
Babacar, xale jigéen ñi dañuy ñëw fi di ko seeti chaque jour, kenn du la seeti. Waa lu tax?
Du dara, Sénégal.
Ni nga jantalee nii, wax ma rek, dis-moi, parce que suñu secret lay doon, duma ko wax kenn.
Ok. Bon, c'est juste que xale jigéen yi jamono ji léegi dañoo xaw doy waar. Voilà, dañoo matériel de trop, portable bu rafet bëgg nañ, oto bu rafet bëgg nañ, te liggéey ñu defuñu dara, te lu ñuy laaj man mënu ma leen ko jox, loolu la.
Yow amoo benn classe, liggéeyoo, xëyoo, gontoo, lekkoo, naanoo, say nelaw toyul, defoo nga ne kenn du def, dangaa soxor. Xam na laa lay bëgg a xamal. Gis nga soo ma rombatee si kër gi, ah, sa bët yi ba nga xool ma ba kii yow dootoo ko defati.
Yow booy, loo jooy yow? Yow jigéen moo tax ngay jooy. Yow booy, ku ñàkk fayda nga.
Booy, dama lay woolaat Fatou léegi nag. Yaa may dégg.
Waaw yow da Teel lii booy, teel lii. Tos. Tos. Tos.
Tiital nga ma.
Ismaël, xanaa xamoo mag kenn du ko yeewee ni nga koy yeewee nii. Mag boo koy yee da ngay dem ba si catu tànkam nga kappa kappal ko nànk ba mu yeewu nga doog a mën a wax ak moom. Boo yàggee def nii dinaa la rey de.
Toos fa laa commencé, fa laa tàmbalee.
Ah.
Dama ñëw yee la, defoo réaction. Ma ñëw say tànk këdd la, defoo réaction. Mais ma wiiri nànk ñëw xool ndax yaa ngi si jàmm, ndax faatuwoo fa Yàllaahu. Loolu kese la, ataaya kese laa la indi loolu am.
Indi.
Aca, noo ko gisee?
Tane na rek. Ismaël.
Waaw.
Ma laaj la, man xanaa duma seen nijaay?
Am kay toos, loolu kenn du ko dindi.
Ah, yow boobu ba léegi maa ngi lay topp numéro ndaw soosu si télé bi, nga bañ moo koo jox si seen jëmtukaay.
Yow nijaay, dimbali ma. Toos, numéro saw ndaw si, xaw ma gel bi, yoruma ko, yoruma ko.
Eh, kay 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 kay. Am li ngay ñàkk sutura, amoo benn sutura.